Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di waxtaan tey jii si wàllu tasawuf. Am sunu borom tabaaraka wa taala, moom mi ñu sàkk, jox ñu, may ñu lu ñu mën a nooyee, may ñu dund bi, jox ñu ruux, jox ñu lépp lu tax ñuy def. Sunu borom boobu laa bëgg ñu waxtaane ko, ndax sunu borom bu la naree dimbali, moom da lay fiire. Fiire gi mu lay fiire dana tax bu lay tàqale lépp loo xamante ne yaakaar nga na ne yow lii boo tàqalu ko li nga yaakaar ne ndimbal si kooku lay jóge. Sunu borom dalay tàqaleeg loolu lépp, jalla jalaaluhu. Léegi ni mu la bëgg a dimbale, moom du bëgg kenn defal la dara, dafay bëgg nga nekk ab anta wakiil, doo wakiil lu ku dul si moom kepp kepp kepp. Moo tax yoonu jëm suñu borom yoon yu metti la, bari tartar, ndax suñu borom da lay fiire. Nit dina am sax yéene defal la, mais day gis si yow loo xamante day mel ni da nga koy daw, da ngay daw sax loolu. Waaw, ndimbal googu da nga koy daw, ndax da nga am loo uti, te loolu nga uti daa laaj jaayante. Jaayante gi mooy doo sukkandiku si kenn ku dul suñu borom. Loolu nag daa nekk yoon wu metti, bu bari ay ndog-ndog. Moo tax boo amul wasila, wala sa wasila bu mat wasila, amaana mën ngaa dem ba si biir nga lab wala nga am ay gàllankoor. Moo tax ñuy sàkku ku bëgg dem si yoonu suñu borom wut wasila, wasila bu mat wasila, moom dana la tette, dina la avertir si xaaxaan yi ak paq-paq yi nga xamante ne yaa ngi si jëm. Te wasila boobu tamit daa nekk war a nekk koo war a wóolu, danga ko war a wóolu, wóolu ko si saayir, wóolu ko si baatin, doyloo ko aussi. Ndax wóolu beeg doyloo beeg loolu mooy tax mu mën laa jëriñ. Boo ko wóoluwul, doyloo woo ko, amoo yaakaar si moom tamit, amaana njëriñam du bëri. Kon boo sóoboo si yoonu suñu borom, xamal ni sóobu nga si yoon bu metti, te suñu borom daa fiir, dana la tàqaleeg lépp loo xamante ne sa xol bi doon na ko bëgg, ndax bëggut sa xol bi nga bëgg lenn wala kenn koo xamante ne ku dul moom. Waaw, looloo tax boo si jubloo lay dem ba mujj gi ña nga nekk dañuy yaakaar ne danga leen bañ, ndax bëgg gi nga bëgg suñu borom ak bëgg gi nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy dem ba mbuur mbëgg yooyu, ndax day dem ba mujj gi si bëggam moom ngay bëggee. Waaw, ci bëggam ngay bëggee. Moo tax ñu ne nit du am imaam mukk feeg gënta bëgg boroomam, gënta bëgg Rasulullah, mu gënal ko boppam, gënal ko njabootam, gënal ko lépp si àdduna. Feeg demoo natt sa bopp ba xam ne egg nga foofu, xamal ne egg nga foofu. Suñu mbokk yi nag, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ba beneen. Di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di wax nag am ndongo su ndaw moo nekk di wax ni bu bëgg tàmbali di gëstu si xam-xam, ubbi naa sama buntu ñëpp. Loo xamante ne def naa ko si juumte wala yooyu, ubbi naa leen ngeen wax, ndax wuute jullit yi moom raxmaan la. Asalaamaaleykum huda, jaajëf.